Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada Seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada Seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada Seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada Seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne Soxna Aada Seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada Seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.
Président, parce que boo waxee mu ne la je m'excuse, yaay yaayu siège bi, Ndeye Diouf, man maa la bëggal sama bopp ndax sa njàmbaarte ak sa courage. Wax dëgg Yàlla, ma amoon accès ci moom trop, du ma jaar ci kenn. Yenn saay buy def tamit daf may laaj lii ak lii noo ko gisee, ñuy waxtaan comme ñaar ñu bokk ndey ak baay. Daf ma tegoon comme grande sœur am, man it ma teg ko comme petit frère am, ma teg ko comme sama petit frère. Mu nekk moment yu difficile nag, yu méttee méttee métti métti. Instant bi, dëgg Yàlla, fo métti bi moom foo ko natt rek weesu na fa. Mais nañ sant Yàlla rek te xam ne yonent bi dem na, Cheikh Amadou Bamba dem na, moom Alaaji Malick dem na, ak ñeneen ak ñeneen. Te ñun ñii di wax, bu wax jeegee sax, Yàlla suñu borom la neex. Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Tey lan nga ñuy fàttali sa digganteeg moom ci ay souvenirs yoo xam ne doon ngeen ko dund ba tey jii boo toogee gisoo ko mu manqué la?
Président, ba ñu xamante ba léegi, sama digganteeg moom souvenir la, te muy souvenir yu neex nag, wax dëgg Yàlla. Ba bërki démb mercredi moo ci mujj nde taawam bi Cheikh Yata Say ñëw na ne ma mama, parce que moom du ñu jaar sax sama tur waa këram yi mama, du ñu yegg sax ci Ndeye Diouf, mama, papa nee na nga woo ko responsable yi yëpp ñu mën a ñëw ndogoo si fii, ñu ñëw ndogu ci siège bi. Ñu mënul, bu ñu ndogoo ba pare ñu ñëw, damay def day def déclaration. Noonu laa def aussi, ñu partagé ko ci groupe yi ñuy liggéeyee ak ñi ñu mën a woo directement, ñu woo leen. Lépp loo xam ne rek doomu aadama yittewoo na ko pour ndogu, président teg na ko keroog. Auchan sax lañ dugge, Auchan la ñu jënd lépp lépp lépp, dara desul. Mu ne Cheikh ne ma papa nee na bu ndogu comment jotee ngeen ndogu, mu ngi ñëw, comme ça bu ñu ndogoo ba pare ñu bokk waxtaan, après nit ñi mën a teel a dem. Ndekete yoo président du ñëw. Donc li ma la mën a wax ak yeneen ak yeneen, bii mooy dernier souvenir gannaaw barki démb, ça fait juste 48 heures nii mooy souvenir bi ma mujjee am ak président Mamadou Yatta Saay.
Yan kàddu ngeen mujjee dénkante?
Kàddu yi ñu mujjee dénkante mooy siège bi ubbil nañ la ko, yow yaay yaayu siège bi, ku ñëw na nga ñëw, ku ñëwul na nga ñëw, waroo xaar sax nit di la jiitu ci siège bi. Te ci loolu laa nekkoon ba démb. Man toog naa ba 10 heures, parce que fan yi dañ doon séddale ndogu Soumbédioune ak village. Démb ma ne ah, man tey damaa sonn, tey du ma dem siège. Mais dama jékki-jékki sama kawlal mel ni dafa am lu ma ne jógal, na nga war a dem siège, jógal, na nga war a dem siège. Ma dem, man kese maa fa nekkoon démb ak secrétaire bi, ñu toog fa ba ab 16 heures, 15 heures 30 sax, ma ne ko ah, nañ ñibbi. Mais li ma toog yëpp maa ngi ko naan woowal Cheikh ba xam ndax président ça va, ndax yeewu na. Ñu ngi toog jàkkaarloog photo, ndekete dootuma waxateeg président. Donc nii la demee daal.
Naka nga yëgee li nga xamante ni mooy décès bi?
Bon, comme ni ko ñëpp a yëgee, am mbetteel lool, parce que démb bi ma ndogoo ba pare, man j'ai l'habitude bu may naafila damay fay sama portable, parce que bëgguma muy sonner après mu lay déranger, di la déconcentrer. Bi ma ndog naafila ba pare, après ma gis sama doom di wax téléphone ak jabaru Pape Sène, kenn ci jeunes yoo xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, nekk jeune bu dynamique bu nekk si Kamba. Mu ne ma mami coupé, mu ne ma jo nee na nga woo Pape Sène. Ma ne ko ma woo Pape Sène? Mu ne ma wax ci laa woo Pape Sène. Ma ne ko, mu ne ma sànq ba léegi ñu ngi lay woo jotuñu la. Ma ne ko bu may naafila damay fay sama téléphone. Mu ne ma Yatta Saay dee na.
Nii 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 lii laa ci am. Donc je croyais même pas, je croyais pas à ça vraiment, pour vous dire vrai, parce que dama ne bon, c'est pas facile. Soo bëggee dégg dëgg, metti na.
Tey kan nga ñàkk?
J'ai perdu un frère, un collaborateur, quelqu'un qui avait plein d'ambition pour son pays, ku def lu bari, ku programmé woon def lu bari, ku xalaatoon def yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc c'est un rêve qui s'est brisé vraiment.
Mu doonoon koo xam ne nit ñi xamee woon nañ ko baax ci social. Ma waxtaan ak ñi ko jege, ñu ne ma li mu doon def ci suuf moo ëpp fuuf li nit ñi di gis.
Président social mooy ñaareelu turam. Président ku ko xam tey ji ba naan président Yatassaye, président Yatassaye, ci social nga ko xamee, parce que ba dala du dal la commencé di def social. Donc politique bi ñuy wax da ko see da ko da fi fekk social bi, social bee ko jiitu foofu. Defe naa ku ko xam tey ci social nga ko xamee, parce que S'unir pour demain, on peut dire que c'est un bébé qui n'a même pas fini de grandir. Biñ ko taxawalee léegi matagul at. Donc c'est un homme social avant tout.
Ku mel nii, ndax di ngeen yombati ngeen am ku leen jege woon? Parce que doonoon na koo xam ne Yatassaye barki dem la ñu bari sax doo nga xamee ni kii mooy Yatassaye ci oyof, ci jaxasoo bi nga xam ne amoon nañ ko ak yéen. Tey ku mel nii, ndax dina yombati ngeen am ko?
Du yomb. On peut avoir moins que Yatassaye ou bien mieux que Yatassaye, te defe naa avoir mieux que Yatassaye yomb. Waaw, peut-être mën nañu am ku yées Yatassaye, mais ku gën Yatassaye yombul de, wallaay lazim, waaw, yombul. Yàlla nag moo yore ay mbiram, mais am ku mel ni Yatassaye yombul vraiment, boo bëggee dégg dëgg.
Tey boo ñu doon wax yan jikko moo la gënoon a marqué ci moom?
Yar bi ak teggin bi ak diine ji, jullite ak partage. C'est un homme très généreux. Waaw, ku doon joxe léppam moo dem tey ji. Ak toujours li ma marqué ci moom, fu muy mënti waxee naan fonk leen way juri nga. Bu ñu daan wax mu ne man day jasine chéré wu ko, veste chéré wu ko, yére chéré wu ko. Man du ma dem sama kër yaay, sama yaay toog ci kaw, may toog ci kaw. Toujours bu toogee ci kaw, si suuf laay toog. Donc kàddu boobu muy lu rëy, muy lu ma marqué vraiment, parce que fi mu tegoon yaayam daal dafa kawe woon trop trop trop. Te ku muy waxal ku ne naan la soo bëggee tekki te téyel say waajur, waaw.
Am na solo maman, ma bàyyi la nga jaale waale ko équipe bi nga xam ne yéen ñëpp moom ngeen doon liggéeyal. Tey su ma la tuddee rek tudd naa ñëpp ñi nga xam ne yéen a doon liggéey ensemble.
Dëgg la.
Yow nga yor micro bi, mën leen a jaale waale aussi tamit.
Waaw, à travers ma modeste personne, maa ngi koy jaale waa Aquaterra d'abord, personnel Aquaterra yëpp si kaw ba si suuf. Di ko jaale waa S'unir pour demain, ku lim jum, si kaw ba si suuf. Di leen ko jaale yéen ñi waa People 221, di ko jaale waa diaspora bi, di ko jaale këru kilifa diine yi, parce que li ma lay wax nii dama ko xam. Président amul këru kilifa diine bu mu dul dugal teraangam, te booy filmer sax mu ne la bëgguma lii. Waaw, Léona Niassène, Touba, Yoff, fu nekk. Sicap Mbao bi ma dëkk muy jàmm gën Sicap Mbao, ñëpp xam nañu sëñ Sidi alxuraan mooy suñu buntu ci sëñ Touba. Wax dëgg yàlla dafa jaar ci man pour yegg ci sëñ Sidi, waaye rëccuwuma ko. Fu sëñ Sidi soxlaa rek, su ma ko waxee président, balaa may eggale sax mu ne maa ngi yónnee. Wax dëgg yàlla mu amoon mbébét sax si daara sëñ Sidi alxuraan, barke sëñ Fallou, li ma lay wax ni ne parce que moom yooyu moo ko ñor. Pour ma wax la benn anecdote, bi ñu inauguré siège bi, c'était en septembre. Le lendemain ñu dem Missira, ñu yóbboon ravitaillement ci benn daara bu nekk foofu. Ñooñu, il paraît que sëñ bi ci boppam sax moo wax ñu dégg, dundal na leen 3 ans, chaque fin du mois lépp loo xam ne ravitaillement di ko jëlee ci suukar, ceeb, dëwlin, lépp loo xam ne doomu aadama da koy jëfandikoo, te mosut a gisee ak sëriñ bi bu dul téléphone. Keroog bi ñuy dem Makayot pour may leen benn forage, ci lañ jaar foofu wàccee fa ravitaillement. Sëriñ bi ne ma: "Soxna si, kii maa ngi koy soog a gis nii bët ak bët, te dundal na 200 ndongo pendant 3 ans." Kon nga xam ne kooku nit sutura la woon. Di ko jaale bon Sénégal tout entier, di ko jaale le monde. Te li may tëje mooy ne ñëpp nañ jël misaal ci lii.
Parce que bërki démb président bi muy waajal ne dañuy caravane, ma même bu dee 3 fan dañuy barkeelu, xam nga waxam yooyu daal di ree. Buñ ko ne woon dimanche élection yi du la fi fekk. Donc damay profité ci occasion bi di lancer message Sénégal yëpp nañ dal te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Kii nekk président, Yàlla tànn na ko ba teg ko de côté. Waaw, day xaar rek jour bi ñu ne kii mooy falu. Kon na lépp jaar ci yoon. Ku gañe ñu félicité la, ku gañewul ñu encouragé la, parce que li tax loolu ça me tient à cœur, cri de cœur boo xam ne la, man victime de guerre la. Je vivais en Côte d'Ivoire pendant 20 ans, doon liggéey Conseil économique bu Côte d'Ivoire. Donc j'étais au cœur des affaires bi guerre bi éclaté au temps de Gbagbo. Xam naa li ma lay wax. Donc am naa cicatrice boo xam ne tànk su ma la ko nee, c'est une balle perdue. Fi mu nekk nii, man bu 31 décembre ñooy sama village laay dem toog fa, ndax bëgguma dégg ay pétard. Fi mu nekk nii, micro bi nga yor, boo ko daaneeloon léegi ma tëb. Donc Sénégal nañu ànd ak dal te xam ne li ñu am Afrique de l'Ouest kenn amu ko fi. Fii musul am coup d'état, fii musul am guerre. Donc ñaan na Yàlla def jàmm te apaiser xol yi bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf maman, maa ngi lay masawu bu baax a baax. Franchement xam nga lool. Mais bi ma la woowee, yaakaar naa gàntu woo ma, da nga ne ma guy gi kaay, sama doom la. Te góor gi tamit loo ma ci laaj rek dinaa ci wax, donte taamu ma di feeñ ci mel nii. Ma lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may xolu muñ.
Allahumma amiin.
Jaale bépp équipe boo xam ne yaa ngi woon Aquaterra.
Amiin, amiin.
Ñeneen ak ñeneen.
Amiin yaa rabbi.
Jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf. Di ko jaare tamit artistes yi, le monde artistique. Waaw, parce que papay artistes yi la woon. Président Yatta Saay daal géej la, ñëpp xajoon ci moom. Lu ñuy ñaan rek mooy Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, te am nañ ci yaakaar lool. Guddi àjjuma ak fukkeelu fan ci weeru koor, muy fukki fanu njëkk, muy weeru yërmande, jar naa ñee dolli sant Yàlla bu baax. Metti na nag, mais nañ sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Merci beaucoup.
Am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna Aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu, képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee, amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi, dàllinkoor bi, moo mën, moo ëpp doole te moo gën a gaaw.